Vote bi moom alhamdulilah, dem nañ dugg lépp, gaa yaa ngi koy teg ci yoon daal, ñu ngi wote incha Allah. Waaw, man bureau 18 laa wote. Gaa yaa ngi wote sérieusement, dem wote génn, wax dëgg Yàlla amul benn jafe-jafe daal. Gaa yaa ngi wote normal, ñu ngi wote bu baax a baax, ñu ngi wote bu baax. Bi moom ginnaaw Dakar moom fii moo ëpp ay électeurs. Bi Daaru Marnaan moom ku ko gañee rek daanaka gañe nga Touba daal. Waaw, incha Allah gars yi ñi ngi am yaakaar, wax dëgg Yàlla ñii ñuy tabb nii moom am nañ ci ñoom yaakaar bu baax pour li gars yi bëgg ñu defal leen ko, waaw.
Yow, supposons en tant que ku dëkk Touba, lan ngay xaar ci député yi nga xamante ni ñoo war a bokk ci 14e législature bi?
Waaw, comme ñu gën ñoo liggéeyal rek di ginnaaw ñoom ensemble ñoo ñu fa nekkal, te Touba dafa gën a metti ndax ñi fi nekk ñëpp njàng mi demeewul noonu, te en général métier la ñuy liggéey, te daanaka entreprise yu bëree bëri fi ne dañuy am jafe-jafe, te ndaw yi fii métier rek la ñu am pour liggéey ci, te entreprise yu bëree bëri gars yi dañ koy tëj. Loolu daal la gars yi lii pour am nañ yaakaar daal bu baax a baax incha Allah.
Waaw, voté naa ba pare, am naa kontaan ak mbégte vote bi.
Noo gisee vote bi fii ci Touba?
Ah, wax dëgg Yàlla, vote bi moom jàmm rek moo fi nekk. Touba moom jàmm rek ci la ñuy wéy ñoom. Jàmm rek ak wéy ndigal rek.
Mu mel ne ci suba léegi nemmeeku leen benn jafe-jafe.
Benn jafe-jafe amu fi lu dul jàmm rek, jàmm rek, ci jàmm rek la ñuy dox waa Touba. Bu ñu leen falee ba pare rek ñu ànd ak ñoom jàppale leen rek, waaw.
Bureau bi ma wootee moom xatul 70. Waaw, woote nañ ci jàmm, amul benn kii. Non, amuñu fi benn jafe-jafe. Gisaguma fi daal benn jafe-jafe moom. Takk der yi waaw, ñi ngi def seen liggéey, ñi ngi def seen liggéey. Waaw, ñi ngi sensibiliser nit ñi ñëpp, ñi ngi leen di sensibiliser. Waaw, ñi ngi def seen liggéey daal. Député yi ñu war a élire, maanaam li ñu ñi pour ñu def seen li ñu leen sant, maanaam bu nit ñi defee li ñu leen seen biñ nit ñi tànnee seen qualité ba pare, ñoom dañoo war a def ñoom it li ñu leen wóoloo ñu wane ko. Ndax ku dagg sa liggéey dem di wote ji, am na loo bëgg. Li nga bëgg nag maanaam ku la ko yombalal moom moo la ko dala ko may daal, moom moo la jàppale. Li nga bëgg daal ku la ko yombalal moo la jàppale. Maanaam député yi faluñ leen pour ñu dem assemblée di xeex ak a xuloo. Maanaam député yi bu ñu leen falee dañoo war a dem foofu pour liggéey, liggéeyal askan wi, waaye waxuñ leen pour ñu dem fa di xeex ak a xuloo. Loolu taxul ñu leen di fal.
Man dama am lu ma xaw a naqari te jaaxal ma aussi, ma ndax sama identité dafa réeran. Ma dem déposé, bi ma déposé ñu jox ma récépissé bi. Récépissé bi ñu ngi ci bind indicateur information électeur vote. Donc loolu jàpp naa ne war naa mën a voté, te am na ñu ma ko jox ñu ne mën nañ voté. Malheureusement bureau bi ma war a voté, bi ma fi ñëwee ñoom dañ koo xool ne ma mënul voté, ma ne leen mën naa voté, ma jox leen ñu xool mbind mi, mais li ñu wax dañ ma sous préfet moo leen ne bu leen jël lu dul identité. Te information moo yi ma doon gis avant doon nañ wax ne récépissé mën na remplacer d'identité, maanaam carte de vote bi. Donc loolu daal man lu ma xaw a jaaxal la. Man nag ñëwoon naa pour def sama li nga xamante ne bi mooy sama warugaru ku dëkk ci réew mi. Malheureusement empêché nañ ma, te man xaw ma lu ko waral daal, xaw ma lu ko waral. Dem ñibbi aku mitit, parce que man dama amoon yéene yi tànn ki nga xam ne jàpp naa ne, wala ñi nga xam ne jàpp naa ne ñoom mën nañ ma représenter samay doléance, ñu eggale ko ensemble, ma tànn leen. Malheureusement ñun seppi nañ ma. Te est-ce que sama benn carte bi ñu seppi mënul daaneel ñi ma waroon jox par exemple majorité à l'Assemblée nationale? Parce que su fekkee ne ex aequo am na, sama benn carte ñëwul, dana war. Sous préfet gisuma ko, même wax naa leen ko, nee naa leen yu mel ni sous préfet dafa waroon ñëw, ku am jafe-jafe mu ñëw kii ko, mais gisuma ko.
Citoyen ñëw nan, man fii laay watee Ndaam Alassar. Alhamdulilah, def nañ leen war a def, wate nañ ci jàmm ak salaam. Mais nag nit ñi moom dégg nañ daal message bi, ñu bari wax dëgg Yàlla, xale yi ak mag yeeg jigéen ñeeg ñëpp ñu ngi ñëw daal di wate fii ci jàmm ak salaam, amul benn jafe-jafe, ñoom ñëpp ngi wate. Waaw, heure yi man teel naa ñëw fii, daanaka 8 heures fi la fekk naa lépp nekk disposition. Ubbi nañ, wax dëgg ubbi nañ ci heure bi ñu waroon ubbi, lépp ngi jaar normal daal, wax dëgg Yàlla fi ñu toll nii. Sant Yàlla nag, wax dëgg Yàlla rafet nañ ci njort bu baax a baax, am nañ yaakaar baax ñi nga xamante ni daal suñuy nawle lan ñu waxoon ak moom doon liggéey ak ñoom, ñoom ñëpp li leen santoon def nañ ko ni ñu ko bëggee, kawe na sax suñ njort daal, moom rafet nañ njort bu baax a baax a baax. Booba tey maa ngi wër, ñëw naa Ndaam fi bureau yi nekk Touba yëpp wër naa ko, même Mbàkke, mais benn bulletin bu manqué man wax naa gisuma ko ci benn bureau, lépp normal na. Waaw, xam naa jàpp na ne rek comme fii moom fi ñu toll nii Touba, message bi fii daan am Ñun ñi nga xam ne wàcc nañ ci làng gi, changé nañ ko, nit ñi waxal nañ leen, xam nañ lu bëree bëri, gis nañ fi mu toll nii waa Touba moom changé nañ bu baax a baax a baax a baax a baax jëm ci président Macky Sall. Moo tax xam naa ñuy lay rek. Waaw, 18 heures incha Allahu rabbi dana dégg wiiwul Macky Sall, benn bokk yaakaar dana gagné, dana jël ndam li.